Dama ne bismillaahi man ma wax, bismillaahi man ma wax, man Abdou Lahad maay bëgg a wax ndigal ma jug te jéem a cax ngir bëgg Sëriñ Muntaxa Basiiru ak soppeem. Seex Muntaxa, Sëriñ Muntaxa, Seex Muntaxa, Sëriñ Muntaxa Basiiru waay. Sëñ Muntaxa liggéey na fi, xaala na yoor wujub ba fi, ku topp kii lu ban ba fi, ku roy lu kii di raw na moom. Seex Muntaxa njaaxe na fi, lépp lu ban aaye na fi, lépp lu baax digle na fi. Sëñ Muntaxa wàcc na moom. Bismillaahi man ma wax ne man gis naa lu jar di wax. Adduna ji moo mën a nax ku yeewu nag bul xër ci moom. Waajale yow digluwati ma, man laat ma fab saa xalima ca xët la yow ndax bëgguma. Adduna mi daal la war, àdduna moom amul solo, jarul di nekk fii solu mbaa nga dikkee xuloo xolu. Ku sax ci lii muccal ñu moom. Bul dëkk rek di wut alal, mel na ku dee nga du dekkal, faaw ñu gasal la daal la suul, mënoo roqe ba mucc moom. Adduna mii moo mën a war, amul xarit la yàgg a wóor, ku jàppe ko xarit di xaar bis dana ñëw mu nax ko moom. Bismil ilaahi ma waxati, man Abdou Lahad ngir jàqati ne bon gi moom daa feesati, bu leen ma wax yaa doy waar. Jigéen ñi léegi koo ci gis mi ngi xeesal te lettu mees, daanaka jànq boo ci gis ñu naan léegi di wa ko yor. Xeesal bi moom taxut a jar, ne kon tamaata njëkk a jar, ñuulaay tamit teewut a jar, ne kon këriñ du mas a jar. Bismil ilaahi diglu leen mbooleem jigéen ñi soodaan, man Abdou Lahad ma yeete leen ab sëy, ab sëy, ab sëy lu mat a fonk la. Ma ne la jigéen ju dul togg lu neex te mën ta foo yére yu weex, te soo waxee mu daldi naax, su ngoon jotee mu gedd la. Jigéen ju mel na lantinoor, lu xew sa kër mu fen ko buur, te day ànd ak xarit ju foor, soo sàgganee mu raylu la. Jigéen ju salte te siis, fu mu toll xar kanam ga diis, lu mu taaru taaru baa mu xees, du tee mu mel na bukki la. Làmmiñ wërëy jikko ja ñaaw, mu boole koog doole te gaaw, te soo waxee mu jug taxaw naa la ñëwal ma fudd la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.